Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Soay bu moo dellusiwaat tey nag. Bu ngeen gisee ñuy ñëwaat, ñëwaat nañu comme ni ñu ko daan defee ci li nga xam ni moom mooy fait divers yi, ci jàngat yi, ci actualité yi. Tey nag daañu waxtaanee ñaar ba ñetti mbir. Daañu waxtaan ci li nga xam ne mooy vidéo boobu ngeen di seen, te mooy juma wala jàkka ji nga xam ne wax nañu ni dañ ko daaneel. Lu tax ñu daaneel ko, loolu lépp daan ci ñëw muy ay jàngat. Ndax daaneel ay juma ki jàkka, maanaam ndax war na ci réew mu mel ni réewum Sénégal, loolu daan ci ñëw. Naka noonu vidéo boobu ngeen di seen te benn xale di ci imiter benn rappeur, daan ci ñëw incha allah, muy ay jàngat. Beneen bi, bu ñu demee ba ñëw, am na message bu ñu bëgg a jàllale. Gannaaw bu Baye Assane Mesere jàngatee ba pare, ñu ñëw ci animateurs yi, ñoom it am na lu ñu bëgg a jàllale ci média bi, ci télévision yi ak ci rajo yi, ci ab seetlu bu ñu def. Noonu la ñuy def rek dem ànd ak service commercial ci Kanel, borom produit bu efficace bi baax lool ci wàllu karaw. Publicité, ñu del siwaat.
Produit bi ñëpp doon xaar génn na. Cannelle bi nga xam ni mooy nourrir sa karaw, di adoucir sa karaw. Cannelle bi nga xam ni mooy sublimer sa karaw ba noppi di ko jox éclat. Cannelle nga xam ni dañ ko defaree à base de beurre de karité, huile d'olive, huile de coco ak yeneeni ingrédients yoo xam ne mi ngi jugee ci ay plantes naturelles. Dañu ko garanti lu mu tuuti tuuti à partir de 2 semaines nga gis nag sa karaw commencé di sëq, sa karaw commencé di gën a rafet, lépp changé ci yow. Commandé leen gaaw ci 77 609 79 95, 77 609 79 95. Dañu koy jaay en ligne. Kenn mësta gis lii. Xoolal ma cannelle li mu naturelé, mooy génnee seen karaw, moo koy jox éclat, moo koy sublimer.
Ayca, mi ngi doon mbokk yi, ginnaaw bi ñu àndee ak Kanel. Kanel nag nee naa leen tuuti ci kanam di ngeen gisaat yeneen produit yoo xam ni moom lay defal, muy lu ama am solo. Bala ñoo dem ci jàngat bi nag, ñu woo suñu waa ji Baye Assane Mesere mu ñëw rejoindre ñi ci plateau bi. Ginnaaw bi ñu nuyoo waa groupe WhatsApp yu GCB yi, info ci ngeen bokk ak plus Serigne Ibrahima Diop, sëñ Bàcc ak Maymouna Senghor ak ñi ne ci groupe bi yëpp, duñu leen fàtte. Baye Assane Mesere sama waa ji, bu ko defee mu daal di ñëw toog, ñu daal di àndandoo nag. Waaw, place ma ngi nii, kaay toog fii ci sa place, ñu ñëwati jaar fa ñu daan jaar. Sa waa, waaw, yow dafa mel ni café nga yor nii de.
Waaw Diop.
Waaw.
Sooy
Waaw Assane, waaw.
Bouba Ndour am na liggéey.
Jëlal sa micro.
Bouba Ndour am na liggéey de.
Ah, taal nga sa micro.
Waaw, ma ni Bouba Ndour am na liggéey.
Bouba Ndour lu mu amee liggéey? Yow Bouba Ndour loo koy tuddee fii sax?
Bouba Ndour dafa am liggéey.
Lu mu amee liggéey, lu xew?
Ah, loo ubbee tey, loo ubbee nii?
Lu ma ubbee? Lu ma ubbee mooy animateur yi.
Animateur yi, xam nga boo tuddee animateur il faut nga tudd Bouba, mais avant
Non Bouba moo, non Bouba dama koo mere.
Non, xoolal bala ngaa mere Bouba.
Bouba dama koo mere parce que Bouba dafa am lu mu wax ci télé yi loo xam ni dama koo seetaan, ma xam ni Bouba jamono yi mu koy wax gëmu ko.
Waaw.
Dafa am ñu diaboliser seen métier, am lu mu ci wax, te métier ma muy diaboliser ba wax ni dafa xaw a dangereux wala dafa am ay conséquences wala ay risques. Li gën a am risque ci Sénégal mooy Oscar de kii naka seen petit gàlle. Lu ko ëpp seen petit gàlle, lan moo ko ëpp risque ci Sénégal ak ci àddina?
Mais looloo tax nag seen petit gàlle boobu nga wax, may ma ñëw. Waaw, may ma ñëw nag.
Dajale ay xale ñuy fecc, dajale ay góor ak jigéen, yenn saa yi sax ñu dégg ci ay scandale, ndax am na wala amul Yàllaa xam, mais ay risque la.
Oh waa, xaaral ma ñëw. Mais scandale yaa ngi koy scandale kay bi ñu dégg.
Ba pare di jël ay xale dugal leen ci benn jeu boo xam ne seen mbokk yi di envoyé di participer, xaalis ba anamu.
Ana kër yi seen mbokk yi gañe kër yi?
Ah, yow yaa mas gis xale bu gagné?
Waaw, seen mbokk yi am nañ ay kër.
Waaw, del xoolaale caméra bi. Waaw, doo nuyoo ba pare bala ngaa xuloo.
Non, Bouba Ndour dafa am liggéey.
Waaw,
Xam nga lu tax mu am liggéey? Booy bi ma gis ci groupe WhatsApp yi.
del xoolaale caméra
Booy bi ma gis ci groupe WhatsApp yi, gis ko ci statut yi, gis ko ci YouTube bi, booy boobu nañ ko teel a jox Bouba Ndour.
bi. Mooy bu booy ban?
Booy bi ngeen nekk ci daara ji donga bi nañ ko jox Bouba Ndour mu mën a dem liggéey, mën a teral ay waajuram.
Ah, ki ñu war a waxtaane.
Waaw, nañ ko jox Bouba Ndour.
Ok
Man loolu laa gis de. Booy bi nañ ko jëlee ci daara ji jox ko Bouba Ndour.
ok ok, non d'accord,
Loolu laa gis. Kon man la Bouba Ndour am na liggéey.
ok, waaw waaw.
Waaw, café gi neex na de. Waaw, lu may loola ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di sant sunu ay waajur, di sant sunu mag ñi, di gërëm ñi nga xamante ni ñooy safoo GCB, di leen wax ni leen seen mbégte mooy sunu yitte. Kon gën leen a abonné bu baax a baax, partagé. Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Soxi
Assane Mesere, tey ji li ñu bëgg a waxtaane bokk na ci, bala ñoo ñëw ci loolu dafa am message bu ma bëgg a lancer. Assane, dama gis Sénégal bu ñu yeewoo lundi ba vendredi 9h ba 10h wala 10h ba midi, ay animateur rek ngay gis ci rajo yeeg ci télé yi.
macha allah, animateur neex na de.
Maa ngi koy may, maa ngi koy non xaaral rek Assane, moo Sénégal nii ñu koy defee lu ñàkk fayda la.
Ni ñu koy def noonu, ni ñu koy defee baax na.
Maa ngi koy may, maa ngi koy may. Moo tax Assane gis nga média yi, maa ngi koo ci bégal, koo ci bégal, teel sa micro mu jege la, koo ciy bégal.
Wallaay ndeysaan, maa ngi koy may, maa ngi ciy bégal bégal, maa ngi ciy bégal. Mais nit ñi dañ leen war di bégal.
Mais Sénégal ndax ñëpp a ngi bég? Sénégal bu ñu doon bég li fiy xew dina xew.
Sénégal dëkk bi dafa metti.
Mettiwaay boobu yi nag ku ñu si mën a génne dañ koy nangu, ndax tey jii soxna bu da
Mais yow méttitu Sénégal li am ci Sénégal, mën nga seetaan animateur yi, Assane, ba fàtte ko. Ba fàtte ko.
Bu lay boo jàppee bu animateur bu man dëgg li muy def. Teg ab son bu am solo, waykat buy way nag njariñ laa wax.
Teel sa micro bi normal.
Waykat buy way njariñ.
Waaw.
Nga topp ci li muy wax. Di ko dégtal doomu aadama yi, da ngay dem ba fàtte. Lu baree baree ba xoolal Youssou Ndour, bul bàyyeeku.
Eh saa yow.
Bu jafe-jafe yi dikkee, bu mu tax nga nelaw ba yandoor. Rek ab animateur naan diglu leen di encouragé yooyu sooy bu dafa neex. Animateur yi daal macha allah en attendant.
Mi ngi noonu. Kon li ma doon lancer comme message, dañoo wax ni maanaam dafa am lu xew fan yi ci Sénégal, mu wane tolluwaayu sénégalais yi. Moo tax gis nga lu bare bare bu ñuy xeex, bu ñuy xeex ak a xarab président Macky Sall, ñun sénégalais yi la.
Ak moom.
Programme yi télé yi, programme yi télé ak programme yi rajo yi, toujours ñu ngi naan programme yi baaxul, programme rajo yi dañuy yàq suñu xale yi. Te animateurs yi bu ñu amee 9h ba midi tous les jours, 9h ba midi, lundi ba vendredi, dafa fekk ni yéen askan wi loolu ngeen bëgg, dafa fekk ni yéen askan wi loolu ngeen taamu, ndax télé yi lii dox la ñuy seet, lii ak rajo yi lii dox. Tey muy Walfadjri, TFM ak Zik FM ak Sud FM ba ci Dunia, bu ngeen gisee ñu jël lundi ba vendredi teg fa benn animateur muy animé, dafa fekk dafa xam xalaat ni Sénégal yi lii lañ bëgg. Waaye bu fekkoon ni Sénégal yi li ñu bëgg ñu ngi koy wane ci beneen façon, kon programme yooyu du avancé. Mais Assane, ñaata oustaz nga gis ñu ay ñu sponsor di leen xëccoo? Bariwul loo koy gis. Kon nag comme directeur télé ak directeur de programme yi gis nañu lii la Sénégalais yi bëgg, ñu tegal leen ko. Kon yéen Sénégalais yi, du télé yi, du rajo yi, mais yéen la. Ba ci seen YouTube yi da ngay gis yenn seen yooyu, yenn saa yi ku ñàkk fayda koo xam ni saaga ak wax lu bon, mais ay millions vues yi lay am. Nga gis kuy jàngale xaala Allahu xaala rasul, nga fekk fa 27 vues. Waaw.
Waaw, jërëjëf son bu xam nga bu dee problème mu animateurs yi, boo dee xool nag animateurs yi politique bëriwul.
Waaw.
Animateurs yi ñaare bu ñu ñëwee dañuy teg seen son, wax li ñuy wax, bégal nit ñi, bégal dem seen yoon.
Waaw.
Mais nag boo xoolee ñeneen ñi nga xamante ni war nañoo mën a wax luñ mën a seetaan.
Waaw.
Ñooñu dañ siy rax politique.
Muy ñan?
Ñëpp rek.
Kan nga bëgg a wax?
Ñëpp dañ siy rax politique.
Yan animateur ñooy politique fii Sénégal?
Moo tax man la animateurs yi politique wuñ, dañuy ñëw bégal la, sa xol seet, ñu dem seen yoon. Mais boo gisee yeneen émission yi, nit ñi duñ si kii. Dañ ne dañuy jàngale diine wala ñuy jàngale leneen wala ñuy bëgg laa éduquer si xam-xam wala ñu bëgg laa jàngal réew mi. Mais il faut que ñu rax si politique.
D'accord.
Te nit ñi dañoo sonn si politique bi.
D'accord.
Loolu la nga waral ñuy dem di seetaan ñooñu.
Ayca, nit ñi dañoo sonn ci politique bi. Assane, ñu seetaan vidéo bi te dellu si waat. Yow vidéo bi, xool vidéo bi.
Dooma photo ma, dooma photo, dama yàgga dooma gis ma tooro toro yaru tuuti rek yóbboo yo benn ginaar wala kooro. Songu leex la ni coowoo mino mino ma mel na e mën a ko ma fi la ni mëno war na ma borom bi awa si moro konta geen ab juróom dugg sa ga perexe perete bisu ragal lañ ko pare ne maa ngi tabax booy di sànni xeer ñu ñëpp ma bàyyi xel ni koro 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 na koro naaj bu mere fa mu am ñu dee naaj bu saaga doota jox loxo sa bàyyi xel du mën a sombi bi di ko naan doomi bajo.
Mi ngi noonu Assane, lii muy image boo xam ne ñu bari dañ ko métti lu démb ak tey, ku nekk yónnee na ko. Defe naa ne yow bokk nga ci ñi ma ko njëkk a yónnee. Muy image boo xam ne ñu bari rafetlu wuñu ko, ay donga daara yoo xam ne nee nañu dañuy imiter benn rappeur. Li jaaxal ñu bari ba ci man mooy fan la jaar ba mokkal ba maîtriser way wi. Te way wi man mi nga xam ni bi ma ko jotee léegi dem naa gëstu ji ki ko way, ma dem déglu naa ko ay yoon, mais pour ma takk li muy wax jafe na. Léegi nag xale bi li jaaxal ñëpp, bala ñoo ñëw ci vidéo beeg ki ko filmé ndax ab donga daara la ak yooyu, ni xale bi takkee way wi, yow gis nga xale bi ni mu takkee way wi ak ni mu ko mënee ba ci geste yi. Kii dafa mel ni li nga doon wax ci Buuba am na.
Waaw, kii moo tax man ne Buuba Ndour am na liggéey. Gis nga sëriñ bii nga xam ne wala waajur yi ñii, nañ jëm ñett jël ñetti booy yëpp jox ko Buuba Ndour.
Waaw.
Ñetti booy yi.
Waaw, del xoolaale caméra bi.
Ñetti booy yi nañ leen jël dem jox leen Buuba Ndour pour mu jéem leen a defar, ñu jéem a doon am dara si musique bi.
Waaw.
Wala si rap bi pour mën a dimbali seeni waajur.
Non Assane, yow vraiment nag sérieux woo. Yow Assane, kii ñu wax ne ab dongab daara la, nga ni nañ dem jox ko Buuba Ndour, doomi jàmbur joo xam ne ab pot la yor di yalwaan nee nañu. Yow néewoo kii nañu dem gëstu ji kan moo ko filmé, gëstu ji sëriñub daaraam ak xale bi fan la mokkale, nga naan nañ dem jox ko Buuba Ndour. Yow Buuba Ndour xale yi ñu ko jox yëpp xoolal luñ tekki ci réew mi.
Léegi bari nañu tekki de, nañ leen yët Buuba Ndour, ñetti xale yi yëpp nañ leen yët Buuba Ndour mu jéem leen a teg si yoon.
Mais Assane da ngay déconné wala Assane?
Yàlla seeta na ni du sérieux laay wax.
Sa digganteeg Yàlla.
Wallaahi du sérieux laay wax, ndax kii fa mu nekk ba këru way wi, man way wi sànq nii bi ñu demee gëstu ji si laa doog a xam rapport bi way, rapport bi ñaata at muy way kenn xamu ko. Booy bi ñëw na tey jii fexe na ba ma xam rapport bi. Te macha allah wax na ba si wax ay nen ak ay baaraam bi ni muy def nii, nga xam ne kii. Xam nga tey jii sooy bu buñ ko caméra woon mu ni der.
Waaw.
Dugg si alxuraan ji tibb boo xamante da ngay tiit. Waaw, kon de waa ji du ko caméra.
Ma jégal sa micro. Waaw.
Bu ñëwoon di tari alxuraan de du ko caméra, looloo de jar naa lijjanti. Mais daal lii mu def
Waaw, parce que loolu mooy problème bi. Xoola waa ji ko caméra, est-ce que xale bi bu doon tari alxuraan da koy caméra?
bu doon tari alxuraan du ko caméra, bu doon tari alxuraan gars yi duñ ko istati, bu doon tari alxuraan gars yi duñ ko dugal si groupe WhatsApp yi, bu doon tari alxuraan doo si jot. Loola lu mat a waxtaane la.
Ah, ndax yàgg naa jàng, yàgg a tari
Yàgg naa jàng, yàgg naa tari, kenn mënu koo xam, kenn mënu koo lijjanti.
te kenn jotu ci.
Heure bii nga xamante ni jóg na ko di ay 22 heures, heure boobu la war a doon de xanaa si takk 22 heures mu dem taseeg ñoom fii fowukaay la, bërëbu fowukaay la.
Ok,
Fii bakkane na trop. Mu tase fa ak ñoom di rab rab bu am solo bii. Wax dëgg yàlla, man daal li may conseillé seeni waajur, nañ ko yët Buuba Nduur mu fexee leen a éduquer pour jàngale.
kon da nga jàpp ne xale bi alxuraan mënatu la saf ci moom.
Xale bii lijjanteetul alquran, rab naka lay def ba tekk ci xale boobu, si loolu la nekk, si li ma gis soxi bu voilà.
Léegi nag mu des ci Assane Mesere, dañoo yàgg a yàq deru alxuraan, yàgg a yàq deru daara, parce que xale bii tey man su ma neexee ma ni du donga.
Est-ce que mën nga maa may ma tontu la foofu?
Waaw.
Kenn yàqul deru daara, kenn xeexul deru daara. Ñoom ñooy yàq deru daara, ñoom waa daara, waa daara ñoom ñooy xeex daara.
Muy ñan? Ah Assane, non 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 Assane, loolu nag fii GCB nag Assane, loolu nag doo ñëw di fi
Non, non, doo ko nangu, mooy li am. Xam nga lu tax? Non, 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 ma ne yéen ñii soxna bu yéen ñi naan ay ñii dañuy xeex daara, ay ñii dañuy nangam, yéen yéenay xeex daara.
ci naka.
Voilà. Bu fekkee ne tey jii école bi, bu fekkee école bi yàmbaa dafaa feeñ, ñu wax ci école ba yàmbaa feeñ na fa, jeex na.
Waaw, del xoolaale sa caméra. Waaw. Waaw. Waaw.
Bu dee école bi dafa am ku fa tëdd nit ëmbal ko, ñu ne école bi am na ku fa tëdd nit ëmbal ko.
Waaw.
Bu dee leneen ak leneen mu jeex. Mais lan moo tax léegi tey jii bu fekkee daara ëmbal na kenn, oustaz
Ne de bu dee nee nañu daara ëmbal na kenn, mosuñu koo génnee.
waaye dañuy ëmbal nag.
Assane, li ngay wax Assane àdduna, non Assane, non Assane, àdduna lay dégg de.
Li may wax daf maa leer. Man brigade lan
Doo tax, non tax, mais attends, da ngaa war a wax ni foofu, da nga war a wax ni li ñuy jiiñ sëriñub daara wala li ñuy jiiñ nitu daara, mais lu ci bari li ngay dégg Assane amul preuve.
ma ni soxi bu am na si lu am jàngalekat yi ñi nga xam ne ay daara la ñu, am na ñoo xam ne dañuy tëddee gone yu góor yi.
Waaw, yow mas nga cee teg sa bët.
Wallaahi xasim ak waxtu wi am na ñoo xam ne dañuy tëddee gone yu góor yi. Am na ñoo xamante ni liñ leen di tuumaal ñoo koy def.
Waaw.
Man nitu daara laa, damaa dem daara, xam nga
Waaw, xam nga Sénégal ku bëgg a yàq danaan man ci la ñoom laa, man ci yéen laa bokk.
voilà, ci ñoom laa bokk.
Yow boo bokkoon ci daara di nga wax, di nga génne image bi.
Waaw, dama lay leeral rek, dama lay leeral. Xam nga li
Assane, yow xam nga yow internet bi dañ laa bëgg lool, dañ laa sopp.
dañ maa bëgg te ñoom ay nit yi dëgg lañ, xam ne li may wax ni dëgg la.
Waaw.
Gis nga daara kenn xeexu ko, ñii naan nañuy xeex daara, ñoom ñooy xeex daara. Xam nga lu tax sooy bu tey ji da nga gis ab benn ustaas bu ëmbal, ah wala benn du ma ko tuub, dañuy ëmbal.
Assane, tuubal loolu noonu, loolu mënu non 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 non
Barki démb yow ustaas bi imam bi ñu wax fii si kii bi, imam bi ñu fekk fi mu tëdd na,
kan ban xoolal sa caméra wax ko bu dee ñemee.
imam bi tëdd fii barki démb wax nañ ko si xibaar rajo yëpp.
Fan la, fan fan fan?
Del dem tribunal, xam nga damaa bëgg ngeen man damay dem tribunal
Non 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 non, attends, waa xaaral Assane, léegi dama bëgg pour débat bi neex, bul ñëw sorxo sorxo benn affaire dem sa yoon. Boo nee imam bi tëddee fii, da ngay identifier fan la ak kan la. Jërul ngay wax tur, mais fan la fii fan, mais fan waxal quartier bi.
moo tax man la fii. Xam nga boo nee fii boo tuddee carte dama
Tey fi mu toll nii yow lii nga wax, yow lii nga wax nii tey bu neexee imam yi, non yow tey waaw moom laa wax, yow tey fi mu toll nii bu tey imam yi lii nga wax mën nañ cee sukkandiku porte la plainte daal ne fan la.
bu noppee naa la jox preuve. Imaam yi nañ ma yóbbu si yoon, imaam nañ ma porte plainte.
Parce que Mame Makhtar Gueye, ma leer la foofu, Mame Makhtar Gueye ba mu ko fi waxee benn imam bu nekk Grand Yoff daal ni dafay jaay, dafa yor baar biir këram.
Waaw, waaw,
Yow bokkoon nga ci ñi nga xam ne keroog ba mu koy gëstu ji yow laa àndal.
waaw, dëgg la.
Ba ñu nee ba gës ko, Mame Makhtar Gueye la mu waxoon amul. Fii laa taxawaat ci GCB ni Mame Makhtar Gueye dafa tooñ.
Dafa non, maam Makhtar Gueye dafa jaawale, dafa juum.
Juumul, dafa tooñ.
Jaawale, non, non, non.
Mais yow itam lii nga wax ni tey da ngaa war a indi preuve bi daal ni imam sangam.
Buñ noppee dinaa la jox preuve bi.
Waaw, mais wax ko fi, wax ko fi.
Ñoom nañ ma yóbbu si yoon. Waa dafa am lu may wax lu waa léegi may ma àgg.
Ah non, mais tooñ la de, mais tooñ la de, da ngaa tooñ de.
Waa léegi may ma àggale.
Waaw, àggale.
Li tax may àggale, mënuma comprendre ab sëriñu daara ëmbal nit ñi, rajo yi da ko wax ñaan non ñi dañuy xeex daara. Bu école bi defoon tey jii, bu ko école bi defoon kenn du ko wax. Ñu ne sëriñu daara jaay na yàmba, ñaan non dañuy xeex daara, bu ko école bi defoon duñ ko wax. Ñoom école bi lañ def référence. Nit daara yi fii ñi ngi def école bi référence, duñu dem fenn.
Def référence.
Daaray alquran yi ak imam yi école bi lañ def référence, école bi lañ def référence.
Mais day xool sa caméra.
Te fii ñi ngi def école bi référence, duñu dem fenn. Dañoo war a bàyyi école bi ñu def référence.
Mais nan def référence école bi ci naka?
Mooy bu sëriñu daara defee dara, rajo yi di ko wax ñaan ñii dañuy xeex daara, lu tax école yi bu ko école yi defoon, bu ko école defoon la ñu war a bàyyi. Gis nga école yi ñoom neneen tubaab yi la ñuy roy. Tubaab yi nag ñëpp xam nañ ni la ñuy jàngale. Ñun nag yàlla la ñuy roy ak yonent bi ak sunu mag ñi alquran. Kooku nag bu nekkee si yow, boo defee loo wërta def, da nga xam ne lii sa diine dala koo tere, nga tuubaat, nga tuubaat jéggulu sunu borom, tuubal askan wi, tuubal Sénégal gépp.
Teel micro bu baax.
Mais doo fi nekk naan non lii bu ko école bi defoon. École bi ñëpp xam nañ ne tubaab yi la ñuy roy, te tubaab yi ñëpp xam nañ la ñu nekkee.
Ok.
Kon nag mënoo néew boo defee ñaawteef te sa diine dina ko tere, nga naan bu ko tubaab yi defoon kenn du ko waxee nii, lu tax ñun buñ ko defee ñu wax ni. Gis nga tubaab bi, école yi lépp lu si am du surprise. Mais lan mooy surprise? Nitu daara di jàngale alquran, di def loo xamante ni l'islam da koo tere, Xam nga ni lii alquran da ko tere ba pare chaque jour yaa nga ca ba pare buñ jógee ñaan ñi dañuy xeex daara, ñoom ñooy xeex daara.
Waaw. Waaw. Léegi yow d'accord nga ni.
Munoo nekk xeex sa bopp.
Léegi Léegi yow d'accord nga ni kon li baax ci daara ji moo ëpp li ci safaanu, mais li bon rek la ñuy wax, d'accord nga loolu?
Dafa warut am lu bon.
Mais
Non, dañoo war a def seen kéemtu laay.
Mais Yàlla moo bind doomu aadama ci fàtte, al insaane nit dañ ko bind ci fàtte.
Xam nga loolu du fàtte, jaay yàmba du fàtte.
Da ngaa mas gis sëriñ daara bu jaay yàmba?
Dama lay wax rek.
Waa déet, lu fi indi turu yàmba?
Waaw, dama lay expliquer.
Mais lu fi indi turu yàmba?
Waa léegi ba yàmba ji dinañ ñëwaat si loolu.
Waaw.
Xam nga tëddee gone du fàtte ah.
Waaw, dama la bëgg a wax ne dama ne yow tontu sama question, dama ne li tax li ëpp li baax ci daara ji duñu ko wax, lu ñaaw li rek la ñuy wax.
Lu ñaaw moo si wërta am, dañoo war a def seen kéemtu laay kartan. Xam nga tey jii ustaas yi ñuy wax ay nit daara lañ, kan nga si gis muy def émission di dem si daara yi di xool waa daara yi di fa defee émission rajo?
Am na.
Kan la?
Bari na.
Kan la? Kan la? Waxal ne ma diw.
Mën naa jël Oustaz Makhtar Sarr, mën naa jël Imam Babacar Sylla, mën na maa jël ñu baree bari.
Ñoom bu ñuy def émission si daara yi la ñuy dem defee ko.
Émission la non, dem nañ def ak waa daara yi émission ba tey. Seyda Absa Fall, Seyda Absa Fall Sen TV, maa ak yow ànd nañ ba Sibi Xutaan def ak moom émission. Dem na, ma ni dem na ci daara yi, biir daara yi ba tàyyi, ak Al Amin bi nekk 2STV, dem nañ ci biir daara yi ba tàyyi def ak ñoom émission.
Waxuma nga dem visiter wala nga dem def.
Def émission laa wax, émission.
Émission bi nga xam ne jox nañ la ko nga ni ah bii de une heure de temps la, mais une heure de temps bi lépp.
Teel sa micro, teel sa micro.
Une heure de temps bi si daara laa ko defee, bu ma ko defee fii tey.
Mais yow Assane, yow lu la déranger ci daara?
Non, dara dérange mu daara, damaa bëgg ñu doon ay royuwaay. Yonent bi boo ko dee woote da ngaa war a doon royuwaay. Alquran bu nekkee si yow da ngaa war a xam ne alquran daa nekk si yow. Waaye mënumaa gëm nit koo xamante ni alquran dafa nekk si yow, mënumaa gëm nit koo xamante ni ab jullit nga te saa boo jëfee ñu xeeb la, xeeb la nga nekk. Dañoo war a xemmem loo nit ñi, nit ñi dañ leen a war a xemmem loo lislaam. Nit da ngaa war a saf sàpp ak lislaam, mais mënoo nekk si lislaam ji di dund lislaam ba pare saa boo defee ñu xeeb la, loolu baaxut, nañ ko bàyyi.
D'accord.
Nañ bàyyi lii ñuy def.
Ok.
Te yar gone yi, gis nga son yi bu daara yi.
Waaw.
Dakar gii ay tool la, dañ fiy liggéey.
Waaw.
Dakar ay tool la, nañu xam ne Dakar ay tool la, kenn dëkku fi. Dakar ñun ñëpp ay tool la, kenn ku nekk da nga fee ñëw pour wut loo yóbbu dëkk ba.
Waaw.
Ay tool la. Ay tool nag du pour ñëw fi naan ay dañuy def ay daara internat, ay nañ dem si daara yi jàngale ji si.
Kon yow da ngaa contre daara internat?
Non, daara internat nag son yu tane na, tane na nii quoi, mais daara internat kii na daal, mais commerce bi da see xaw a bari.
Ok.
Commerce bi da see xaw a bari. Léegi nag ni ma bëggoon mooy ñu def daara yi si àll, dem si àll.
Mais Assane, yow xanaa da ngaa yéenewul sëriñ daara yi li ñuy am? Pourquoi nga ni commerce bi da cee bari? Mais tey sëriñu daara bi lu mu ubbi ci turu alxuraan di jàngale, lu mu ci am waroo cee kontaan?
Na war naa see kontaan.
Ah, mais kon lu tax nga ni commerce bi da cee bari?
Da ngay sax alxuraan.
Waaw.
Xam nga am na si ñoo xamante ni tey jii sox yi.
Waaw.
Bu Yàlla dogaloon tey jii yow nga yóbbu sa doom ci daara internat.
Waaw.
Yàlla seede na ni xaj na. Bu weer dee kir kir gi lay kir kiree rek mën naa tax nga découragé wu ba jël booy bi, te booy bi mën naa dem dugg si leneen.
Teel micro bu baax.
Alxuraan bu nekkee si yow, nit ku alxuraan nekk si yow, man li ma yaakaar bokk wërta bokk ak ku alxuraan nekkul si moom.
Waaw.
Sooy bu alxuraan ak julli gi ñuy julli dafa war a am lu muy def si ñun.
Waaw, xoolal sa caméra.
Nit boo dee julli, julli gi nga julli dafa war a am lu muy def si yow.
Dafa war a am jeexital.
Dafa war a am jeexital si ragal Yàlla. Mais man ñi ma gis, ñi nga xam ne dama leen di fréquenté, man wax dëgg Yàlla daal damay am lu ma metti trop. Damay am lu ma metti trop par rapport ak ñi ma dëkkal. Te nga xamante ni nee nañu ñenn ñi maa ngi leen di nuyu sama mbokki njaago yi.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla li ma gis si ñoom te ñoom gisuma ñuy julli, gisuma ñuy nee nañ sax gëmuñu Rasulullah.
D'accord.
Mais maandute gi nga xamante ni gis naa ko ci ñoom daal, bu ma sañoon dana nekk ci ñun ak ragal Yàlla gi ak it mën a dimbalee ak jàppalante ñun suñu biir ak it xam ne ay niti alquran lañu.
Ok.
Nitu alquran warut a yam ak ku doonu nitu alquran. Nañu toppatoo gone yi, jàngal leen, fexee jiital alquran yi ñuy def si ñoom pour ëllëg.
D'accord.
Jiital ak dërëm.
D'accord. Léegi Assane, pour terminer point boobu, xanaa di nga ñaawlu façon filmer gi am léegi, lu xew ñu filmer ko, lu xew ñu yaatal ko, parce que xale bii tey wax nga ko laag muy wax ju am solo joo xam ne man d'accord naa ci ak yow. Ka ko filmer muy rab, ba mu ko fekkee muy jàng alxuraan daawu ko filmer. Léegi lu xew ñu filmer ko, ba ci sax façon sàcc nii, loolu dinañ ci ñëw parce que temps bi laa xalaat du ko mat. Léegi da ngay gis ku jàpp sàcc sax filmer ko, dinañ ci ñëw, loolu beneen la, su ma sañoon nga bàyyi ko. Léegi xale bi jëmmi filmer gi loo ci wax?
Waaw, jëmmi film gi moom waa ji film xaj na lim ko ni mu ko defee maam ni mu neexee ci moom, ndax man vidéo bi wax dëgg Yàlla dafa neex si man. Ndax dama koy seetaan, booy bi kontaan naa ci moom. Moo tax ma bëgg ñu yët ko Bouba Ndour mu jàppale ko.
Mais jëmmi filmer gi loo ci wax?
Waaw, jëmmi film bi moom dafa xew, ndax fi mu nekk nit ñi lépp lu ñu romb rek dañ koy film, waaye bu xamoon ne ak njabootam la moom du leen film, du leen dugal ci biir. Mais ki nga xamante ni da koy partagé moom it bu doon njabootam du ko partagé.
Du ko partagé.
Kon comme moom mi film def na erreur, waaye ñi nga xamante ni ñu ngi koy partagé xañ na def nañ erreur daal.
D'accord.
Mais daal kii wut loolu daal, maam garaawut loolu par rapport ak ki doon nelaw. Ka nga defoon ci benn vidéo bu am solo.
D'accord.
Kooku moom lu kii la, waaye lii moom booy bi lim rab nii wax dëgg Yàlla. Man bëgg naa ñu récupérer ko yët ko Bouba Ndour.
Waaw, Assane nag message bi ngay yónnee Bouba Ndour, Bouba Ndour ku ko war a dégg la nag, parce que dafa mel ni kon yow Bouba Ndour yaa nekk ci réew mi di récupérer xale yi toll ci ñu def ci ñoom xam-xam, nga leen di feccloo wala nga leen di jàngal ay way. Loolu laa dégg ci Assane saa su waxee ni nañ la ko yut. Kon yow tam war ngaa xool sa métier bu baax a baax a baax.
Yow yaa dégg loolu, yaa dégg loolu, waaye demeewul noonu. Pour mu dimbali ko laa damaa bëgg booy bi, damaa booy bi buñ ko dimbalee.
Non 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 Assane, non non non, boobu boo bëggoon ñu dimbali ko da nga naan kon nañ ko yóbbu ca daara Alxuraan ca àll ba mu dem jàng ji.
Waaye booy bi yow gis nga booy bi ni mu teel a def loxo bi nii.
Waaw
Booy bi fuñ ko mën di yóbbu day yàq ñooña.
waaw, baax na, d'accord d'accord.
Booy bi rapport yëpp mën na leen a lim ak waykat yi.
Léegi ñu àndandoo xool image bi.
Police bi du moo la doon ay moom muy filmé, xam naa da doon bañ nga filmé.
Mu mel ni loolu beneen image bi la, bi ci des mi ngi nii.
Daanu na.
Wala li.
Nga yaakaar kaay ma yeggal la fii nga seetaan. Yàlla papa war moom am fulla ba dee, xoola papa war fu mu yuddu.
Oh, xoola sóoral ba.
Ayca Assane, yaa gis jumaa ji nga xam ne moom lañ doon wala jàkka la lu mu ci mën a doon, benn jumaa la bu ñu doon toj. Jëmmi toj gi nag bala ma cee ñëw pour li nga xam ne moo ci saxalaat Assane, dama gis sénégalais yu baree bari ñu ngi ciy kaas. Man nag danaa ci xaw a wuute ak ñoom parce que ku ñuy wax Bàcc Fay ca GCB moo ma inspiré. Ndax dañu gis Assane tabax nit dafa mel ni moo gën a war a nekk priorité, gën a nekk farata tabax ay jumaa ki jàkka. Dinaa indi fi ma ko teg. Muy dama gis ni ñuy joxee gëdd tabax ay jàkka. Da ngay gis sax benn borom alal, ay benn millionnaire ci koñ, ñu ni tabax na jàkka. Waaye li ma dul dégg mooy kañ la suñu gouvernant yi, kañ la suñu borom doole di tabax ay daara. Te dama gëm ni jàkka wala jumaa mënta am gëdd lu dul ni borom xam-xam yaa fa teew, te borom xam-xam mënta am lu dul ni daara yi dañoo ubbi. Ñu gis ni nag ñu bari ñu ngi ciy kaas, waaye li ñu war a kaas mooy demal ci koñ yépp da ngay gis 50 noddu départandoo benn koñ 50, te boo fa demee ca sàppe ya doo fekk ñaareelu sàppe bi fees. Nga dem ci koñ yi nag gis daara yoo xam ne ndeysaan ci ay mbaar, bu ñu génnoon fii léegi moo la daara koo xam ni fa mu toog di jàngal xale yi ci as mbaar la.
Nañ dem si àll ba.
Voilà, léegi nag léegi lan mooy problème mu Sénégal ba duñu valoriser daara yi? Léegi nag di bëgg di xëntewoo tabax ay jumaa ak ay jàkka. Balaa jumaa ak ay jàkka mën a am njëriñ Assane, faaw ñu tabax daara yi, ñi ci daara yi jàng génn am xam-xam, daal di li nga xam daal di taxawal li nga xam ne mooy jumaa yi. Moo tax suñ jumaa yi loo fay gis xeex, xuloo ak liggéeyante ak yu doy waar yoo xam ne boo ko waxee sax fii am na jumaa joo xam ne ba léegi depuis 2014 ba léegi mi ngi tëj. Ponkalum jumaa joo xam ne mën naa R plus la, mi ngi tëj depuis 2014 ba léegi. Lan moo ko kii? Génnante ay pistolet. Kon nañu tabax nit ñi, tabax daara yi, ña fa génnee bu ñu génnee mën a am yar, taxawal jumaa yi.
Waaw kay, jërëjëf soxna bu si wax ju am solo jooju. Du lii néegu Yàlla la.
Waaw.
Ah, néegu Yàlla moom ku ko mëbaxal ba doo def erreur ah.
Néegub Yàlla ndax gaañu Yàlla yi ña ngi ci biir.
Waaw, kon de jar naa mëbaxal bu fa nii gaa yi Yàlla yi nekkul.
Waaw, ndax information yi ñu am pour leeral, jumaa ja kenn julleetu ca.
Waaye kenn julleetu.
Maanaam ña fa nekkoon di nit ña dañ leen faa jëlee. Maanaam mi ngi mel tey fii ñu ne di jàkka, kër yu ko wër yépp ñu jëlee leen fi, foofa kenn nekkatu fa. War nañ ko mën a daaneel ci information yi ñu am, ndax man duma gaaw a wax ci mbir taxaw ma.
Dëgg la. Mais yenoon na maanaam, mais nag bu fekkee ne aw yoon a fay jë aw it, wax dëgg Yàlla bu dee aw yoon dafay aw. Ak it mbirum gouvernement comme ni muy doxee, jaadu nañu toj ko. Bu dee mën nañ faa def loo xamante ni aw yoon la woo nit mën a aw pour dem. Loolu moom ànd nañ ci. Bu fekkee ni maam ki nga xamante ni tabaxoon na ko faat, ñu yëg jox ko xaalis mu dem tabax feneen.
Ah
Ah waaw.
ki ko tabaxoon.
Fekkee da ngaa tabax si aw yoon.
Ma yaakaar ni kërug Yàlla la.
Ma ni néegub Yàlla, néegub Yàlla, yoonu Yàlla dafay jaar. Yoon yi ñi siy aw ay nit Yàlla lañ. Di doxi seeni soxla. Di dem ak dikk, bu mënta dem mënuñoo dem si jumaa yi di julli. Kon nag aw yoon ku si tabax, gouvernement bi soxla ko, jumaa bu fa nekkee dañ koy toj, yëkkati xaalis jox ko mu dem tabax foo xamante ni yoon du fa aw. Loolu moom ànd naa ci. Voilà, ak lan?
Waaw, léegi nan nga gisee nag ni nga xam ne noonu la Sénégalais yi di diaboliser souvent nag boo amee da ngay gis toj nan jumaa ja, toj nan jàkka ja, dañuy xeex l'islam comme li ñu waxoon. Ndax yu baree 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 bari ndax xeex l'islam la? Ndax dafa mel ni nag dañoo xëntewoo jumaa yu néew ngay dem. Tey boo demee Malika tey par exemple, mën naa koo citer jumaay imam Babacar Sylla, doo fa fekk ku dul boroom xam-xam mu jiitu ca kanam. Boo ñëwee doo xam kan moo tabax jumaa ji ak jàkka ji. Ñoom dañu wax ni jàkkay Yàlla la wala jumaay Yàlla la.
La fa dem lépp ci jaam ñi lay jógee ñu tabax ko. Mais fii da ngay gis benn Assane Mesere day am xaalis tabax jumaam wala jàkkaam, jël nit teg fa, dañuy wax sax jàkkay Assane Mesere. Loolu itamit ay daf mel ni ay conséquences la.
Ñoom la nag, xam nga ñoom it ñu ba tey day dellu si waat si ñun, ndax ñoo naan ku tabax néegub Yàlla ñëwal, ku tabax néegub Yàlla lan nga ci mën a amee?
Ku tabax? Waaw. Ah, tuyaaba.
Tiyaaba. Mais tiyaaba jooju nee nañu bés boo dee moo lay toppatoo, maanaam nit ñi sóoraale wuñ jëf ju baax ji ñuy def, mais ëllëg buñ dee la ñuy sóoraale, te loolu daa mat a sóoraale.
Waaw. Ok. Ok.
Moo tax ñuy tabax néegu Yàlla boo xamante ni dinañ ko defar ba macha Allah, ba buñ dee nit ñi mën a continuer di ko julli, te ku taxaw di seede ni kii kat ba muy man tabaxoon na néegub Yàlla. Mën naa am sax bu dee sax lañ koy fanaanal, buñ xëyee robi ko, continuer di julli foofa di ko ñaanal, duñ ko fàtte ba mukk.
Ok.
Loolu lu am solo la, moo tax ñu bëri di xamte woo di tabax néegu Yàlla. Ku ko mën it nga daal di koy def.
D'accord.
Daara yi nag gis nga ko ni ku ñëw fii samp daara te yoroo internat, tabax yu àggu ji ngay dem, ndax doo mën a fay location, tabax yu àggu ji ngay dem, wala nga def ay mbaar ci koñ wala nangam nangam. Léegi nag am nga dëkku cosaan, bu dee jàngale te Yàlla tax, njàngale mu baax, foo nekk nit ñi dinañ la fekk jox la seenu doom nga jàngale leen.
Ok.
Bu dee internat nag nga dem luyee ji rek.
D'accord. Léegi Assane, mu mel ni jeexal nañu jàngatu tey bi. Lan moo nekkoon yóbbal bi? Yóbbal bi nga xam ne Baye Assane Mesere da koy yóbbante.
Yóbbante président Macky Sall.
Waaw, yóbbante bi.
Waaw, président Macky Sall nag xam nga vidéo bu ñu def dinañ ko yóbbante. Yóbbante bi ñu ko yóbbante nag mooy li mu nattal waa assemblée ministre yi.
Waaw.
Man loolu ñu leen di nattal tey nag naa laaj bu la jaaxal.
Waaw.
Loolu ñu leen di nattal ñoom lan lañ ciy liggéey?
Li ñuy nattal ministre.
Milliards yi ñu leen di nattal, ndax man damay dem koñ bu ma dem damay dégg ñaan président Macky Sall fi def tali bii, président Macky Sall yóbbu na fii courant, président Macky Sall def na, musuma dégg ñu ne ministre sàngam moo def ni. Léegi xaalis boobu ñu leen di nattal lan lañ ciy liggéey?
Yoo xoolaale sa caméra.
Xaalis boobu ñu leen di nattal milliards yu bari yi lan lañ ciy liggéey?
Waa, xam nga assemblée Assane, buñ ñee tey président Macky Sall moo fay majorité, maanaam moo fa ëppale ay ndaw yu ko fa représenté. Waa ñooñu fa nekk nag ci biir parti am lañ nekk, moom la ñuy liggéeyal.
Mais natt bi ñu natt.
Léegi waaw, léegi natt bi ñu natt mooy bul bàyyil xel ni nag biir assemblée ñu am ay parti yu wuute ñoo fa nekk. Léegi ñi bokk ci président Macky Sall dafa am ay ndombal tànk yu fa wuute. Mi ngi mel tey Niass mooy président assemblée nationale. Da nga fa gis ay yeneen nit yoo xam ne yeneen ndombal tànk lañ yor ci biir parti bi, nekk feneen ci yeneen i gox. Léegi kenn ku ci nekk nag cër ba nga am dañ lay nattal li ngay liggéeyee. Masalan tey seen carburant fa lañ koy nattee, seen ligne téléphonique yi nga xam ne Macky Sall ne moom da koy wàññi.
Non, ministre waxuma assemblée, waxuma député yi de, ministre bi ñu nattal laax ci boppam li muy waaw,
Am ministre bi ñuy nattal. Waa léegi kon loo ci tuddee assemblée léegi kon?
fa lañ koy nattee, fa lañ koy nattee.
Waaw. Waa
Li ñuy natt dafa bari laa la wax, te benn njariñ liggéeyuñ benn liggéey.
léegi ministère, non ministre léegi nag, waa léegi assemblée bu dee dañ fay natt xaalisu ministre yi, ministre bu ci nekk da nga am ministère.
Waaw waaw waaw, ministère lan lañ liggéey?
Waaw, moom la non, ministre bi mooy nit ki, ministère bi moom mooy fi nga nekk, mooy li nga jiite ministère bi.
Waaw waaw,
Da ngay dégg diw mooy ministre nangam, waaye mi ngi nekk ci ministère de la nangam, comme ministère de la santé, ministère de la nangam.
bu santé moom bàyyi na.
Non, dama la jox exemple rek.
Waaw, tëbal ma ko rek ndax xam naa
Léegi kenn ku ci nekk nag bu dee dafa am ministère boo jiite, ministère boobu dafay soxla xaalis, moo tax ñu lay nattal. Bu fekkee ki jiite wàllu jeunesse bi, bu fekkee ki wàllu jiite intérieur, bu fekkee ki wàllu jiite nangam, kenn ku ci nekk dafa am looy soxla ñu nattal la.
Waa léegi
Léegi nag mu des ci est-ce que lañ leen di nattal ma ngay dellu ci askan wa?
kay
Question ba foofu lay dem, parce que man ba léegi tey ministère de la santé, waxuma sax li ko président di nattal, mais suñu 200 millions yi ko sëñ Mountakha Mbacké joxoon ak 200 millions yi Tahibou Sarr joxe woon ak yeneen i nit, yeneen i bonne volonté ci réew mi, xaalis bi ñu nattoon nga xam ni daanaka dem na ci milliard.
dimbali na si waykat yi ak fecckat yi de.
Non, waa du mot, non, parce que génne wuñ ko woon pour ñu dimbali waykat yi ak fecckat yi, dañ koo génne woon pour sëñ Mountakha Mbacké. Bi muy génne 200 millions néew ñu nañ ko jox kenn, dañu ne jàngoro ñëw na ci réew mi mu war a participer, ñu génne xaalis joxe ko pour dimbalee ko ci feebar bi. Ña feebarul nag bu ñu leen ci joxee loola, Sénégalais yi lañ yàpp.
Ñu feebar dañoo liggéeyut, dañoo liggéeyut, moo tax ñu leen ko xam nga ni ki feebar.
Dañoo terewuñ kenn liggéey.
Non, ki feebar soxlawut banaana, soxlawut pom. Ki feebar joxuñu ko lekk, joxuñu ko naan, day ñëw ñu jox ko doom mu naan.
Waaw.
Doom yooyu nag kon daanaka millions yi du.
Ah, kon gars yi ay doom la ñuy joxe.
Waaw.
Ah. Assane ga looy naan?
Diop, président Macky Sall,
Mesere wala da ngay génn foofu.
TER bi nañu si dimbali sunu xaalis, nañu dëkk bu metti bi son bi ñaar dëkk bi.
Waaw. Ay yóbbal kon pare nga ci foofu. Waaw, aja.
Non, yóbbal bi la.
Waaw, yóbbal.
Dëkk bi ñu ngi naan dafa metti, koom-koom bi dafa daanu, léegi dara daanu ko lu ñii muy ñii mu dara daanewu ko lu teer bi.
Waaw.
Teer bi milliards yi si dugg, wër na Yàlla bu si duggutoon ba léegi dëkk bi weesu na fii.
D'accord.
Dëkk bi na dimbali nit ñi daal. Te mécaniciens yi ñu leen di dimbali, bu ñu leen yëkkatee tee ñu wut fu ñu leen di yóbbu.
Ayca. Am na solo.
Menuisier bu waaye bu ñu leen yëkkatee ñu wut fu ñu leen di yóbbu.
Ñëpp daal maam ku yëkkati nit fenn na nga wut foo ko yóbbu, ñu jàppale leen liggéey, ñun ñu liggéey. Bu ñu ko deful rek dinañ duggaat ci gaal yi.
Am na solo.
Waaw.
Assane Mesere, kon dafa mel ni jeexal nañ, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax seen mbégte mooy suñu yitte. Yal na ñëpp am jàmm son yëpp.
Jaajëfate mbokk yi, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati, gërëm nañ leen, sant leen. Lii lañ leen indiloon tey mooy ay point noonu la fi amee. Xam naa nag concept bu bees la, lii bokkul ak li nga xam ne mooy li nga xam ne moom lañ daan def muy chronique Souhaïbou, mais lii concept bu bees la, muy lii riir. Lii nag moo doon riir ci dëkk bi. Lii riir nag comme nii la fiy demee, mën na nekk chaque jour, mën na nekk chaque 2 jours, mën na nekk chaque 3 jours, ça dépend ci actualité yi xew. Du bokk sax ak jàngat yi nga xam ne daanañ ko seq ak yéen, ndax daanañu ñëw di seq ak yéen ay jàngat, waaye du bokk ak ci mixage bi ngeen ñu xamee nga xam ni moo fondé GCB. Muy jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi gërëm Baye Assane Mesere. Loolu ba léegi mi ngi ci biir GCB. Ay innovation la yoo xam ne rek saa suñu xëyee daañu fexe di indi lu bees ci biir kër gi, lépp rek ngir jéem a dab bànneexu askan wi, waaye nag mu méngoog dëgg nag. Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jaa ngeen jëfati.